Xam ngeen ne gaaw bi weesu rek, sëñ bi dafa joxe ndigal, ndigal loo xam ne la mu wundu moo di taxawal lu ñuy wooyee kër asaka yi, nga xam ne gaaw ca ngoon lañ ko doon siiwal, di ko jottali waa réew mi ak waa àdduna. Muy lu am solo loo xam ne moo waral ñu dellusiwaat di ci wax, waaye daanaka lu ci matoon a wax rek, bokk yi jiitu waxoon nañ ko. Waaye dañuy dellu rek di waxaat ne asaka moom kenn mënta lay ba wax lu dul wax rek ne ponkub lislaam la. Boo ne ponkub lislaam la rek, wax ji ferenklaayu, ndaxte Alquran da koo andi, sunna andi ko, boroom xam-xam yépp maase ci. Alquran tudd ko lu baree baree bari, tudd na asaka 30 yoon yoo xam ne da koy ber, boole na ko ak julli, tudd leen 27 yoon. Wax na ne: "Wa aqimu salaata wa aatu zakata warka'u maa rakiin." Bu ñu demee ci sunna, ngën ji mi def dafa wax ne lislaam su doon mbaar moo xam ne ay kenu moo ko téye, ay jën moo ko téye, juróomi jën ñoo ko téye. Ba mu leen di lim, da caa boole joxe asaka. Boroom xam-xam yépp itam maase ci ne asaka farata la, te it ponkub lislaam la. Sëriñ bu mag bi it foofa rek la jaar, wax ne: "Islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru, dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakatun." Moom itam juróomi jën yi nga xam ne ñoo yenu lislaam, mu andi ko ci bayit, ñaari bayit yooyu. Asaka nag doonul loo xam ne nit ki ci mbaaxam rek akuk laabiiram da koy génne rek jox ko ña ko soob, waaye day loo xam ne da ko sëñta bañ, ndax bu bañ ne farata la wax ji jeex, bañ ne ponk lislaam la wax ji jeex. Kon da ko sëñta bañ, ndax Yàlla da cee gàll ab yar, te su ko génnee Yàlla du ko jariñoo, waaye da koy delloowaat ci ay bokki jullitam, jaamoo ko Yàlla, ndax mën nañoo jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Asaka suñ ko dee joxe nam ware, dana tax ñàkk wàññi ko lool, dana tax ñi amul liggéey ñu bari am liggéey, dana tax ñi seen bët xonq ñu mën a fomp seeni ronkoñ, dana tax jirim yi ak baayo yi ñu am ñu leen saytu, dana tax daal ba jafe-jafe yi nga xam ne dafa am ci jamono lu ci bari dana mën a saafaraw. Ndax nit ñi dañoo war di geesonte, di bàyyante xel. Yàlla mi leen sàkk ba koo seen xàmmee ko ak moroomam, ndax dañuy wuute. Kii dafa day njool, kii day gàtt, kii day xees, kii day ñuul. Noonu ñu wuutee seeni man-man ak seeni am-am ak seeni pexe ak seeni dugg-dugg, noonu lay wuutee. Moo tax Yàlla waxoon ne: "Wallahu faddala baadakum ala baadin fi rizq." Soo ko defee kon ñu xam ne ponkub lislaam la. Soo dee baykat, soo liggéeyee ba far mànku, na nga xam ne la nga bay su matee nisaab, asaka da caa war. Te sooy génne asaka ja, fukkeel ba ngay génn, loo wàññi rek juróom-ñeent, fukkeel ba nga jox ko Yàlla, gannaaw am nga nisaab.
Bu dee jur gu gàtt gi, soo ci amee 40, muy xar muy bëy, na nga xam ne am nga nisaab, asaka da caa war. Bu dee nag, soo ca amee 30, na nga xam ne am nga nisaab, asaka da caa war. Boo dee yaxantu nag, di commerce, di jaay ak a jënd, moom itam soo amee nisaab, nisaab bi nga yor ko ren ba déwén, na nga xam ne asaka da caa war. Nisaabu nag kii commerce, di yaxantu, di jaay ak a jënd, ak lu mën a jaay ak a jënd, gannaaw loola dafa dagan, na xam ne suñ koy xayma ci wurus lañ koy xaymaa. Te buñ ne wurus nag, or mooy or. Or nag dafa am kara yu bari, waaye ba ñuy wax 24 carats ca lañ koy xayma. Bu fekkente ne li nga am daal, téye ko ren ba déwén, mën nga cee jënd 80 garaam ak 5 yu or 24 carats, na nga xam ne am nga nisaab. Kon 85 grammes ci or 24 carats, soo ko mënee jënd, am nga nisaab. Tey jii nag di àjjuma, di 20 fan ci rakki gàmmu, biñ koy gëstu dañoo gis ne benn garaamu or 24 carats mi ngi jar 6800 dërëm ak ñetti fiftin, 6800 ak 4 dërëm ak ñetti fiftin mooy garaamu or 24 carats. Loolu ma wax nag, moom ngay multiplier ci 85 grammes yi ñu waxoon léegi, mu jox la 2 892 francs CFA. Kon ku am 2 892 denc ko ren ba déwén, loola mooy nisaab, war nga caa génne asaka. Boo ca génne asaka nag, loola da nga koy séddale 40, da nga koy diviser par 40. Su ko defee, lu mu la jox mooy asaka ja nga war a génne. Kon daal kiy jaay ak a jënd, su amee nisaab ren ba déwén, day xayma la mu yor ca marchandise, seet la mu denc ca xaalis, loola lay boole. Gannaaw nisaab la, moom lay diviser par 40, la ca génn loola mooy asaka ja nga xam ne moom la war a joxe.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kon daal ki nga xam ne day commerce wala muy baana baana daal wala muy yaxantu ak noo ko mën a tuddee, su amee 2,180,080 400, su ko amee ren ba déwén, na xam ne am na nisaab. Su amee lu ko ëpp nag mënta wax. Su ko defee nag loolu lay séddale 40, maanaam da koy diviser par 40. Lim bi ma wax léegi rek, su ko doon génne asaka, mi ngi ciy génne 10,460. Xam nga ne am 2,080,000 ak lu topp, téye ko ren ba déwén, Yàlla laaju la ci lu dul 10,004 ak weccet. Loola sunu borom dala bëgg a yërëm, waaye bu fa gënoon a diisit nga war ko jiim. Am na ñoo xam ne nag buñ nee asaka dañ koy woyofal, te bu julli jotee ñu julli, su woor jotee ñu woor, waaye nañu xam ne ni julli doone ponkub lislaam ak woor ak dem màkk, ni la asaka doone ponkub lislaam. Te bañ koo joxe dafa am lu muy jur. Am na lu muy jur ci àdduna, am na lu muy jur ci àllaaxira. Bu dee ci àdduna, xadis ba nee na nit ñu téye seen alal ne duñ joxe asaka, suñ boroom nattoo leen bekkoor. Daal ne bu lu woon ak bahima yi kon sax dootu taw. Kon sunu boroom dafa ñeewant jur gi, moo tax muy taw. Waxaat na ne képp koo xam ne da nga koo joxe ngir Yàlla rek ak sàkku tuyaabo, Yàlla nangul la ko. Waaye nag soo gàntoo ne doo ko joxe, dañ koy foqar ci yow, te duñ ca yam, la nga am lépp tam dañ koy xaaj ci digg ba, foqar ci ko ba nga xam ne Yàlla ay waxam waaw rek la sant. Bu doon jamono joo xam ne sax lislaam dafa àgg fa mu àggoon ci doole, mbooloo mu gàntu ne duñ joxe asaka, dañuy xeex ak ñoom, dañuy dal ci seen kaw. Ndax Abu Bakar ne as-Siddiq mos naa xeex ak mbooloo moo xam ne dañoo gàntu woon ne dootuñu joxe asaka. Am na ñoo xam ne nag dañoo xamul moo tax duñ ko joxe. Am na ñoo xam ne seen yëngu ak seen liggéey dafa yaatu ba tax duñ am jotug di ko génne. Waaye loo ñàkk-ñàkk jot, ni nga talee àdduna, soo ko talee sa borom rek, da nga jëf li mu santaane. Joxe asaka nag dafa bari lu ci aju. Mooy jëf ko ndax li muy santaane bi Yàlla rek jar na ko. Jëf ko ngir muy wane ne yow sa alal yaa ko moom, waaye moom moomu la. Am na ñoo xam ne seen alal moo leen moom, nga fexe ba bañ caa bokk, yow nga moom sa alal. Jëf ko ngir mu fóot sab xol ci jàngoroy nay. Wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Jëf ko ngir nga tàggatu ci joxe. Ab jullit, rawatina ab taalibe, dafa war a tàggatu ci joxe. Wa mimma razaqnahum yunfiquun. Jëf ko ngir xam ne danga war di ñaq. Dafa am santaane yoo xam ne ñaq la laaj, sa jëmm mooy sonn. Waaye dafa am santaane yoo xam ne ñuqi la laaj, mooy nga làmbu sa jiba joxe ngir jëmmi Yàlla.
Jëf ko ngir xam ne li nga yor moomoo ko, suñ Boroom dala ko dénk. Jëf ko ngir xam ne moo lay sàmmal sa alal. Xadis ba nee na: xassinu amwalakum bi sadaqa. Nee na su ngeen bëggee ñàkk seen alal, aar seen alal, day leen ci génne àq Yàlla. Dee ko joxe ngir bëgg sa alal yokk, ndax joxe du tax a ñàkk. Di ko di jàll nag, di jàll, di jàll, defe ne sooy jàll day tax mu bari, te su baree da nga koy jël, jal ko, jël ko yombut. Wa ma aataytum min riban li yarbu fi amwali nnaasi fala yarbu inda Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu. Kon la ngay jal, Yàlla amu ca soxla, waaye li ngay joxe te Yàlla tax, loolu am soxla. Dee ko jëf ndax day tax nit ñi sopp la. Nit ñi soo leen amalee njariñ dañ lay sopp, dañ lay ñaanal. Ndax koo xam ne soo amee mu am, day ñaan nga am. Koo xam ne soo yokkoo mu yokk, day ñaan nga yokk. Moo tax da ngay jox nit mu ne la li ci des Yàlla na barkeel. Da lay yéene la nga yor te da lay ñaanal nga gën koo man. Te ñaare ki ëppal nit ñi njariñ day gudd fan, te la mu man day yokk. Wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fil ard. Nit nag su dee liggéey, na fexe ba sàkk lu lew la ñu santaane, waaye di ko fàggoo nam la neexe, di ko fàggoo ci anam gu araam, ba am ko nag bëgg koo def ci asaka wala ci jaamu Yàlla yi, sunu Borom du ko nangu, ndax Yàlla dafa teey, du nangu lu dul lu teey. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Foo gis ñaare alal ju sànk ju laatu, na nga xam ne ñàkk a joxe asaka moo ko waral. Yonent bi nee na alayhi salaam: ma talifa maalun fi barrin wala fi baxrin illa bi xabsi zaka. Nee na foo gis alal ju laatu ci jéeri wala ci géej, na nga xam ne ñàkk a joxe asaka moo ko waral. Boo nee man de daanaa ko joxe te teewul sama alal laatu na, amaana nga dend ak koo xam ne du ko joxe, te ñax gu la wow day lakkaale ñax gu tooy. Amaana it muy ab nattu rek boo xam ne Yàlla ma la ko teg moo xam la tax mu teg la ko. Boo dee joxe asaka di ko jox ña ko yelloo, day tax seen xel dal, te bu seen xel dalee ñu tala jaamu Yàlla. Nit ki bu xëyee di kër këri di wuti lum am, amaana du tal jëfe ndigal wala bàyyi tere, waaye su xel ma dalee rek dana tala jaamu Yàlla, di def la mu santaane, bàyyi la mu tere. Moo tax mu ne: fal yaabudu rabba hada al bayt alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Ba ñu demee ba seen xel dal, ñu boole mucc ak mos rek, dañuy daale tal Yàlla. Moo tax nag sëriñ bi joxe ndigal ne nañu sos lu ñuy wooye kër asaka yi, di ko laaj, ndax asaka doonul loo xam ne dañu ko daan bàyyi rek ku mu soob joxe wala nga bañ a joxe. Dana xud min amwalihim la wax, na nga jël ci seeni alal sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Kon asaka dañ koy laaj. Sëriñ bi nag ne kon nañu sos mbooloo moo xam day laaj asaka. Am nay numéro téléphone yoo xam ne ku bëgg a xam looy joxe, soo ca wootee ñu wax la ko. Man day am naa nangam, bay naa nangam laa am, man day damay jaay nangam laa am. Wax la ngay yëngatu, wax la nga am ak ba nga ko amee, ndax mat na ren ba déwén. Ñu ne la ku am nangam, nangam ngay joxe. Ñu ne la su ma ko bëggee joxe nu may def? Ñu ne la nii ak nii ak nii ngay def ba joxe ko. Su ko defee ñoom buñ ca jotee nag, na ñuy def ba seeni borom jot ca, ñoom xam nañu ko. Ndax asaka bokk na ci li muy saafara nit ñi am lu baree baree bari seen giirug dund, ñii ñàkk seen giirug dund. Lislaam dafa bëgg loola wàññiku. Su ko defee da ngay doon ab surga tey, su ëllëgee nga doon njaatige. Asaka suñu ko joxee nañ ko war a joxee, da nga gis koo xam ne buñ ko ko joxee ren, bu déwénee moom day joxe asaka. Waaye def ko weccet di joxe pari 1000 wala 400, ña ngi koy jox duñ ko jariñoo. Da ngay jox nit ki loo xam ne dana ca mën a liggéey. Ku jàng métier ba mokkal te amul lu mu def, ndax amul ay moyen, nga fexe ba mu am ay moyen di liggéey. Su boobaa yalwaan mi dana wàññiku, taxawaalu bi dana wàññiku, ñi bëgg samp kër te munuñ ko dana wàññiku, ñi amul fu ñu dëkk di fanaan ci mbedd mi dana wàññiku. Su boobaa daal mbooleem li nga xam ne ay gàllankoor la ci jamono dana wàññiku. Su boobaa sax da nga gis ak bokk gu yàqu woon te dana defaru.
Ndax soo amee sa loxo jot sa ginnaaw, ngay seetaan say bokk doo leen dimbale, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxut, dañ lay jéppi, dañ lay mere. Nit dafa fonk boppam. Soo ko fonkee mu fonk la, soo ko geesoo mu bàyyi la xel, soo ko dimbalee mu ñaanal la. Nañu xam ne itam li ñuy wax waqfu, lislaam da ko santaane. Waqfu mooy lan? Mooy nga wut luy jur alal ne jox naa ko Yàlla. Tabax ab immeuble bu mag ni ne def naa ko addiyee, jox naa ko sëriñ bi, mooy jox naa ko Yàlla. Ndax sëriñ bi loo teg ci loxoom, teg nga ko ci loxol sunu borom. Su ko defee nag muy loo xam ne la cay roose ci alal, dañ kër asaka yi moo koy jël di ko def fa nga xam ne fa lañ ko war a def. Kon daal képp koo xam ne am na loo war a laaj, soo laajee ñu tontu la, soo am loo joxe, soo joxee ñu jël ko defal la ko nag fa nga xam ne fa lañ ko war a def. Waxtu wi moonu dab, waaye li ñu war a leeral des na. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu boroom tabaraka wa taala mu sàmmal na sunu kilifa gi xalaat bu rafet bi mu def, nga xam ne ca jamono saxaaba ya moom lañ doon def, mooy di ko laaj, di ko dajale, di ko jox ña ñu ko war a jox. Ndax ñi koy laaj ñoom xam nañ fa ñu ko war a dugal, xam nañ ñi ñu ko war a jox. Ndax wa fi sabilillahi ci sax naal bii mu naal rek mën na caa tàbbi, muy di ko def ci liggéey bi nga xam ne da koo sumb. Kon Yàlla na nu Yàlla sàmmal sunu kilifa, guddal fanam tam dolli ko wér, ba lépp lu mu sumb rek Yàlla na ca am ndam te nu ànd ko ak moom. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.